لله عاقبة الأمور، لله عاقبة الأمور. طوبى لمعتبر ذكور، طوبى لكل مراقب ولكل محتسب شكور. يا دار ويحك أين
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Mbokki jullit yi, mbokki groupe Qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin, ñoo ngi delsiwaat ci sunu juróom-ñaareelu jotaay ci téere bi ñuy woowee A'laamu sunnatil manshura li'tiqaadi taifati naajiyatil mansura, muy téere boo xam ne day jàngale pas-pasu ahlu sunna wal jamaa, di mbooloo mi nga xam ne ñoo jaar ci yoon wi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaaroon, yokkun ci diine ji waaye wàññi wuñ ci dara. Di mbooloo mi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen seedeeloon ne ñoom kat ñoom ñoo ñi mucc, ndax ñoom ñoo jaar fam jaaroon moom ak saxaabaam. Say xaafiz alxakami taalif ko, yal na ko Yàlla doole yërëm. Bi jàll ñi ngi woon ba tey ci shuruutu shahadati an la ilaha illallah, charte yi tax seede bi jaam bi seede la ilaha illallah wér. Tey ñu war a continuer ba tey ci charte yooyu. Sun dars tey di tënku ci ñaari charte, muy al ixlaasu, sellal. Lan mooy tegtalu ne sellal daa bokk ci charte yi tax laa ilaha illallah wér. Ñaareelu poñ bi mooy li ñu woowe as-sidq, dëggu ak dëggal. Lan mooy wane ne charte la ci laa ilaha illallah wér. Ñetteelu poñ bi nag, lan moo teqale diggante al ixlaasu wa sidq, seen différence mooy lan. Cheikh Hafiz nee na su'aal, laaj: ma dalilu ishtiraat al ixlaasi min al kitaabi wa sunna? Lan mooy tegtalu ne al ixlaas lu nu chartal la ci laa ilaha illallah wér? Lan moo koy wane ci alquran, waaye lan moo koy wane ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Nee na jawaab tontu bi mooy qaala allahu taala, bu dee ci alquran Yàlla nee na ala lillahi diinul xaalisu. Xanaa du Yàlla moom diina ju sell, maanaam diina ji yëpp dañ ko war a sellal ngir Yàlla rek. Xanaa nekkul Yàllaa ko moom mu sell ngir ñeel ko moom rek. Foofu dalay wane al ixlaas mi ngoog, ala lillahi diinu al xaalis, xaalis mooy al ixlaas. Xanaa nekkul ne Yàlla moom diina ji mu sell lool ñeel ko moom rek. Loolu mi ngi ci suratu Zumari ñaareelu aaya. Ba tey bokk na ci tegtal ci alquran mooy Yàlla wax ci suratu Zumari ba tey ñaareelu aaya bi, fa'budillaha muxlisan lahu diin. Fa'budillaha, na nga jaamu Yàlla, muxlisan di aji sellal, lahu diin, di aji sellal diina ji ñeel ko, di aji sellal diina ji ñeel Yàlla rek. Sa kon al ixlaas dafa nekk ci Daa bokk ci charte yi, mooy li mu wax ba tey: wa maa umiru illa li ya'budullaha muxlisina lahu diin. Digalul leen yéen jaam yi lu dul ngeen jaamu Yàlla, sellal dina ji ñeel ko rek. Kon aay yu bari la yoo xam ne mooy tegtal ne sellal dafa bokk ci charte yi wane ni laa ilaaha illallaah mënta wér te sellal amu ca. Lan mooy ixlaas? Al ixlaas bu ñu ko doon tekki dan naan mooy tasfiyatul qalbi min iradati gayrillah, mooy sellal sa xol ba doo namm kenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Kon say jëf ak say wax ak say pas-pas doo ci jublu kenn ku dul borom bi subhanahu wa taala. Loolu mooy al ixlaas, mooy li nga bëgg namm ca, jug jëm ca, Yàlla rek moo tax ngay def loolu, wala Yàlla rek moo tax ngay wax loolu, wala Yàlla rek moo tax nga fas loolu, keneen amu ci cër. Loolu waykat bi day wax naan: ixlaasuna tasfiyatun lil qalbi min iradati gayrillahi fahdar yaa fatin. Yani ixlaasuna, sunu sellal mooy tasfiyatun lil qalbi, setal sa xol, min iradati xayrillahi, ci ngay jublu wala ngay namm kenn ku dul borom bi subhanahu wa taala. Kon nag fahdar, na nga moytandiku baax a baax di namm kenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala, yaa fatin, yow mi am xel, yow mi muus. Kon ixlaas mooy lépp looy def, lépp looy wax, lépp looy fas, nga jublu ci borom bi subhanahu wa taala. Ndax baat bi mi ngi jóge ci alxalaas. Alxalaas mooy mi ngi jóge moom itam ci xalusa, fa huwa xaalis. Xalusa mooy sell na, kon fa huwa xaalis, mbir mi kon lu sell la. Loolu ida safa mooy bu sellee, wa zaala anhu ma yashubuhu, lépp lu koy naxal, lépp lu koy rax jóge ca. Bu ko defee kon say jaam Yàlla, say pas-pas, say wax day sell, set wicci, ba lépp lu ko war a rax ci jublu kenn ku dul Yàlla, ci namm kenn ku dul Yàlla, ci wax yooyu wala jëf yi wala pas-pas yi, loolu du fa nekk, loolu dafay jóge. Kon al ixlaas mooy lépp looy def jublu ci Yàlla. Loolu mooy tegtal bi ci Alquran. Ba tey mu ñëw ci sunna, mu ne wa qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, yonent sallam nee na: as'adu nnaasi bi shafaati man qaala laa ilaha illa allahu xaalisan min qalbi. Nee na as'adu naas bi shafaati, ki gën a texe ci nit ñi ci sama ràmm, mooy ki gën a yittewoo sama, ki gën a yeyoo sama ràmm ëllëg yamal xiyaam, mooy man qaala laa ilaha illallah, mooy ki wax laa ilaha illallah ba pare mu nekk xaalisan min qalbi, mu sell lool ci xolam, nga xam ne leer dara lu ko fay rax amu ca. Lépp looy def rek Yàlla moo tax ngay def, lépp looy wax Yàlla moo tax nga koy wax. Kon day wane ne al ixlaas, mbir mi nit ki jug jëm ca, mu sell lool ci xolam, Yàlla rek tax mu koy def, loolu dafa nekk charte ci laa ilaha illallah. Moo tax mu ne man qaala laa ilaha illallah, mooy ki wax laa ilaha illallah waaye nag xaalisan min qalbihi, mu sell lool ci xolam, maanaam set leneen lu dul jublu Yàlla subhanahu wa taala nekku ca. Mu ne wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, sallam nee na: inna Allaha, naka Yàlla, xarama, araamal na, ala naari, ci sawara, man qaala laa ilaha illallah, képp ku wax laa ilaha illallah, waaye nag ci charte yabtaxi bi dalika wajha Allah, ci charte mu jublu ca jëmmi Yàlla rek. Yabtaxi bi dalika, mu jublu ci loola, wax ji mu wax laa ilaha illallah, wajhallahi, jëmmi Yàlla subhanahu wa taala. Kon nga gis ne kon wax ko rek doyul, waaye nag day fekk nga jublu ci laa ilaha illallah. Kon da ngay xam ne kon charte yi wees woon yëpp faaw mu ñëw, faaw nga xam ko, faaw nga gëm ko, faaw nga nangu ko, faaw nga womatul ko, waaye nag faaw nga def ko ngir Yàlla, ngir Yàlla rek. Yabtaxi bi dalika wajha Allah. Ki wax laa ilaha illallah xam maanaa ba, xam ni muy tekki, benn charte ba jàll na, waaye mu nangu ko, nangu laa ilaha illallah li muy tekki, nangu na ko ak li muy waral lépp nangu na ko, waaye womatu na di ko def, waaye est-ce que Yàlla moo tax ma koy def nag? Loolu mooy charte bi nekk nii. Kon bu fekkee ne lépp am na te sax defu ko ngir Yàlla, kon boobaa mën naa dugg ci bokkaale. Bu fekkee ne ko def ngir keneen ku dul Yàlla, man day nekk bokkaale. Mën naa dugg ci ngistal, bokkaale gu ndaw, muy def ko ngir Yàlla, waaye nag di ci sóoraale leneen lu dul Yàlla. Baa ngistal mën naa nekk. Mën na ko def ngir ñu dégg ko, di wax wala jaam Yàlla ngir ñu dégg ko. Yooyu yépp day d'accord nag ixlaas. Moo tax faaw nit li muy def ne Yàlla rek tax mu koy def. Loolu mooy al ixlaas. Moo tax mu ne man qaala laa ilaha illallah, mooy ki wax laa ilaha illallah, waaye nag yabtaxi bi dalik, da ciy sàkku, da ci jublu wajhallahi, jëmmi Yàlla rek. Loolu mooy al ixlaas. Mu ñëw ci siddiq, mu ne su'aal, laaj: Maa dalilu sidiqi min alkitaabi wa sunna? Lan mooy tegtalu sidiq, dëggu, ci alquran ak ci sunna? Loolu mooy wane ne as-sidiqu, loolu di dëggu ak dëggal, dafa nekk chartu laa ilaaha illallaah ci alquran ak ci sunna. Ci alquran nee na qaala allahu taala, Yàlla dafa wax ne alif laam miim ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun. Ndax nit ñi dañoo foog ne dañ leen di bàyyi ñoom ñu wax ne laa ilaaha illallaah, amanna, gëm nañ, mooy laa ilaaha illallaah, mooy seede nañ gëm nañ, wa hum laa yuftanuun, te kenn du leen fitnaal, kenn du leen nattu. Borom bi teg si ne wala qad fatanna alladina min qablihim, nattu woon nan ñi leen jiitu woon, fitnaal leen, nattu leen. Kon fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu, Yàlla dana xam, maanaam dana fësal, dana feeñal alladina sadaqu, gaa yi xam ne dañoo dëggu, gaa yi dëggu faaw mu feeñal leen. Yàlla xam na leen waaye da leen di feeñal, nit ñi xam leen. Kon fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu, Yàlla dana xam, Yàlla xam na, waaye li mu jublu loolu mooy dana xamal nit ñi. Kon alladina sadaqu, gaa yi xam ne ñoo dëggu, wala ya'lamanna alkaadibiin, dana xamal nit ñi it ñi nga xam ne ñooy fenkat yi, ñoo dëgguwul. Kon li mu wax ne ahasiba naasu an yutraku an yaqulu amanna, amanna boobu mooy laa ilaha illallah, ndax nit bi gëm di wax laa ilaha illallah, ashhadu an laa ilaha illallah. Kon duñ leen bàyyi rek ñu wax amanna, mooy gëm nañ, seede nekk, te kenn du leen natt, wa hum laa yaftanuun, déedéet. Waaye wala qad fatanna allazina min qablihim, natt woon na ñu leen jiitu woon. Kon fala ya'lamanna allahu allazina sadaqu, Yàlla dana xam, dana fesal ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi dëggu, waaye wala ya'lamanna al-kaadibiin, dana fesal, dana feeñal ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi waxul dëgg. Kon faaw dëgg am ca. Dëgg mooy lan? Mooy yow li nga wax na, wala li ngay def na dëppoog la sa xol ba. Sidq mooy li ngay wax ak li ngay def na dëppoog la sa xol ba, na dëppoog la sa xol ba, na fekk ne danga koo jublu, danga koo jublu dëgër ca, waaye nekkul loo wax rek te dëppoog ta xol ba, déedéet. Bu boobaa naafiq yi loolu mooy seen mbir, ñoom dëgguwul. Moo tax ban waxee ne nashhadu annaka la rasulullah, seet na ne yow annaka rasulullah, seet na ne yow yonentu Yàlla nga, Yàlla dafa dëggal loola moom, daal di wax ne moom xam na ne Yàlla xam na ne moom yonentu Yàlla la, waaye Yàlla mi ngi seede ne naafiq yi dañuy fen, parce que li ñu wax dëppoo ak la ca xol ba. Ida jaaka al munafiquuna qaalu nashhadu innaka la rasulullah, dañuy seede ne yow yonentu Yàlla nga. Wallahu ya'lamu innaka la rasulu, Yàlla xam na ne yow yonenteem nga, waaye wallahu yashhadu innal munafiqina la kaadibun. Bu ñëwee ci yow ne ñun kat ñi ngi seede ne yow yonentu Yàlla nga, kon loolu nga wax, ni ñu ko wax ci làmmiñ, waaye nag ba mu dëppoo ak xol ba, Yàlla wax xamal ne ñoom kat dañuy fen, parce que li ñu wax li feeñ méngoowut ak li nëbbu. Kon as-sidq mooy muwaafaqatu zahiri lil baatin, mooy li feeñ dëppoog li nëbbu. Danañ ko tënk it ci ne as-sidq mooy tawxiidul iraada, mooy nga sellal sa bëgg-bëgg. Bu ko defee li feeñ ak li nëbbu ñoom ñooy dëppoo, loolu sellal ga doogu mën a am. Waaye saa boo xamee dañoo wute rek, sellal amu fa. Kon loolu mooy as-sidq. Mu ñëw ci hadis mu wax ne wa qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, insan sam nee na ma min ahadin yashhadu an la ilaha illa allah, amul kenn kuy seede ni laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan rasulullah, seede ne Muhammad yonente Yàlla la, waaye nag sidqan min qalbi, mu dëggu lool ci xolam, illa xaramahu llahu ala naar, loolu ne Yàlla dana ko araamal ca sawara. Kon kooku sawara di araam ci moom. Ki nga xam ne wax na laa ilaha illallah Muhammad rasulullah, waaye nag mu dëggu ci xolam, charte bi nekk noonu sidqan min qalbi, kon charte mu dëggu ci xolam, loolu ne Yàlla dana ko araamal ca sawara. Kon bu ko waxee fekk ne dëgguwul ci moom, kooku day koo xam ne laa ilaha illallah yi du ko jariñ, du ko jariñ. Ndax du ko jariñ? Bokk na ci xadis bi di ñëw, benn arabi yi boo xam ne dafa ñëwoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daan ne ko xamal ma yi li ñu yoonal ci lislaam. Moo tax ma ne waqaalil arabi, yoon sallallahu alayhi wasallam wax dafa wax arabi yi. Arabi mooy ki dëkkoon ca baadiya ba, mooy ñi nga xam ne kaw kaw yi nga xam ne ñoo dëkkoon ca àll ba.
Xam ñoom bu ñëwee biir Madina dañuy nekk ñu tar, ñoom lu mu bëgg a laaj dañ koy laaj, lu mu bëgg a wax dañ koy wax, dundus dara. Moo tax ñoom lu bari bu ñëwee bu laajee rek yoon sax bu tontee saxaaba yi jariñu, jullit yëpp jariñu. Moo tax saxaaba yi daa wax naan daawuñu yàkkamte lu rek kenn jógee ca àll ba ñëw laaj yoon sallallahu alayhi wasallam, bu ko defee ñu déglu jële ci njariñ. Waxaala wax na lil a'raabi ñeel kaw kaw bu jógee woon ca àll ba ne ko allazi ki nga xam ne allamahu yonent bi xamaloon na ko sharaa'ih al islam, li ñu yoonal ci islam. Bu mu koy doy xamal waa ji ne ko xamal ma li ñu yoonal ci islam, mu ngi xamal iman ak islam, maanaam julli, woor, natt azaga, maanaam arkaanu islam. Yu nga xamalee ba pare, ila an qaala, waa ji ne ko wallahi giñ ñaa ci Yàlla ne laa azidu alayha wala anqusu minha, giñ ñaa ci Yàlla lii nga ma wax muy julli juróom, natt azaga ba ma ko amee, aj Màkka bu ma ko manee, woor weeru koor bu ma ko bu ñëwee ma man ko, lii nga ma wax laa azidu alayha, du ma ci dolli dara, maanaam du ma def naafila yi, du ma saraxe, du ma def naafila yi julli yi, du ma def wooru ngàtt nga yi, yooyu yëpp du ma ko def. La azidu alayha, du ma ci yokk dara, wala anqusu minha, tey waaye nag du ma ci wàññi dara. Kon daal li nga ma wax lii muy arkaan islam fa laay yem, du ma ci yokk, du ma ci wàññi. Bi mu du mooyu di dem, sallallahu alayhi wasallam daal di wax ne fa xaala rasulullah sallallahu alayhi wasallam aflaha, texe na de, kon de texe na, waaye ci charte bu lan, charte bu la mu ne in sadaqa, bu fekkee wax na dëgg. Kon li mu nga wax ne dinaa def li mu nga wax de, waaye du ma ci yokk, du ma ci wàññi. Yonent bi ne kon aflaha, texe na, waaye ci charte bi mooy lan, mu ne in sadaqa, bu dee wax na dëgg. Kon bu dëggalee texe na. Kon nga gis ne kon seede ak gëm yi nga xam ne mooy lislaam yoonal, loolu rek doyul, faaw muy lu dëggu ci yow. Naka lay dëggoo ci yow? Mooy bu ci yokk, bu ci wàññi, def ko, maanaam def ko comme ni nga ko waxee woon. Kon ni nga ko waxee woon ne c'est comme ni nga ko moom ni nga ko waxee nii, kon ne du ma ci yokk, du ma ko wàññi, nga xam ne moom kat seede na loola, wax na ne nii lii laay def. Ah, est-ce que lii dëggu na ci xol? Bu dëggee ci xolam rek da nga ko pratiquer. Kon nag saa boo xamee ne def na ko ni mu ko waxee, muy lu dëggu ci moom, kon dana texe, kon dana texe. Kon as-sidq dafa bokk ci charte yi nga xam ne mooy tax laa ilaha illallah mën a wér. Saa boo xamee ni ki da woo wax te dëgguwul ci moom, kon boobaa laa ilaha illallah yi du ko jariñ. Bu ñëwee ci li tàqalee diggante as-sidq wal ixlaas, doon sax xam naa mën naa leer sax ci li jot a jàll rek, waaye mënees na ko tënkaat. Donte ñaari yu jege la, ñaari yu jege la, ñaari yu jege la lool. Al ixlaas, yenn ulama yi dañ koy wax, dañuy wax ne mooy huwa ifraadul xaqi subhanahu wa taala bil qasdi wa taa, mooy nga wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci jublu ak topp. Li nga namm ak ngay topp muy Yàlla rek, moom ngay wéetal ci topp, wéetal ko ci jublu. Lépp looy def Yàlla rek nga ci jublu, waaye topp Yàlla rek nga koy beral, Yàlla rek ngay wéetal ci topp. Ba tey boo ñëwee ci différence u al ixlaas ak as-sidq, yéen ulama yi dañuy wax ne inna al farqa bayna al ixlaas wa sidq anna sidqa huwa al asl wal ixlaasu mutafarriun anhu. Dañuy wax ne as-sidq dëggu huwa al aslu, moom mooy cosaan la, wal ixlaasu sellal mutafarriun anhu, day banqaasoo ca dëggu. Maanaam cosaan la mooy dëggu, ndax dafa jëm ci jëf ja, mooy jëf ji, est-ce que yow wala wax ji, est-ce que loolu nga feeñal dëppoo naa la ca xol ba, loolu dëgg lay doon. Bu dee dëppoo naa la ca xol ba nag, ixlaas ñëwaat, est-ce que nag ba mu dëppoo la ca xol ba da nga ko def ngir Yàlla rek tax? Kon day ñëwaat nag soqaat foofu ñëw mottali ko, muy ne est-ce que nag Yàlla rek tax? Bu Yàlla rek taxee nag, waaw kay, boobaa kon mat na. Gis ne kon as-sidq moom mooy cosaan la, ndax moom dafa jëm ci ca jëf ja. Jëf ji est-ce que li feeñ ak li nëbb bokk na? Maanaam misaal bi bay nga ko joxe ci naafiq yi, li ñu wax ñoom jëf jooju muy wax jin wax ne Nashhadu innaka la rasulullah, ñun kat ñi ngi seede ne yonent Yàlla nga. Wax nañ ko, nit ñi dégg nañ ko. Est-ce que moo dëppoog la sa xol ba? Bu dëppoog la sa xol ba, loolu siddiq am na. Mu des nag wax jën ka wax mu dëppoo la sa xol ba, est-ce que nag Yàlla rek tax ñu koy wax wala déet, wala dañ ko waxaat ngir ngistal? Bu dee dañ ko def ngir Yàlla rek, kon boobaa ixlaas am na. Nit ki mën naa def dara mu dëggu lool ci moom, waaye nag Yàlla doxul mu koy def, Yàlla doxul mu koy def. Nga xam ne dëgg googu day waral sax mën na see dee, nar na see dee bu ko neexee. Nga xam ne lu dëggu la ca moom, waaye nag Yàlla dafa taxul, ixlaas amu ca. Ba tey ñenn ñi daan wax ne inna al ixlaasa la yakunu illa ba'da duxuli fi l amali, wa amma sidq fa yakunu binniyati qabla duxuli fiihi. Ñenn ñi dañuy wax ne al ixlaas mooy al ixlaas du am lu dul ginnaaw ba nga duggee ca jëf ja, ci mbir mi ba nga ci duggee ba pare. Waaye bu dee as-sidq, dëggu, moom mooy jiitu dugg ca mbir ma. Kon faa ngay dugg ci mbir mi, faa ngay ñëw di def lu baax wala nga koy wax, dangaa xam ne kat loolu lu dëggu la sa xol, lu dëggu la sa xol, lu ànd ak xol bi la nga ñëw def ko. Ixlaas nag ginnaaw ba nga duggee ba pare, mu ñëw nag, waaw, li nga def ba pare nag, est-ce que Yàlla moo tax? Bu Yàlla taxee nag, loolu mooy ixlaas. Kon loolu différence bu ndaw la boo ñëw diggante ixlaas ak sidq. Ñenn ñi dañuy wax ne al ixlaasu tawxiidul muraad wa sidq tawxiidul iraada. Al ixlaas mooy nga kennal la nga jublu, maanaam li nga def kan ca jublu wala lang ca jublu, nga kennal ko moom rek. Maanaam jaam Yàlla gi may def, julli geeg woor gi, kan laa ci jublu? Mooy Yàlla. Kon Yàlla rek laa si jublu, du ma si jublu keneen. Loolu mooy tawxiidul muraad. Bu dee nag as-sidq tawxiidul iraada, mooy julli gi may def ak woor gi may def, est-ce que lii egg na sama xol? Est-ce que loolu dëggu na ci man? Mooy ma wéetal loola, ma namm, ma sellal ko. Nga xam ne sell gi wax nan la mooy li feeñ dëppoog li nëbb, muwaafaqatu az-zahir lil baatin, li feeñ dëppoo ak li nëbb. Kon as-sidq ci tàqale bu ndaw mooy moom day jëm ca jëf ja, jëf ja lay jëm. Bu dee al ixlaas nag day jëm ca kan koy jëfal. Tënk bu gàtt mooy loolu, mooy ne as-sidq day jëwe, day jublu jëf ja. Bu dee ixlaas nag day jublu kan koo jëfal. Est-ce que Yàlla moo tax ñu koy def wala keneen moo tax ñu koy def? Kon lii moo nekkoon sunu leçon tey, mu jëmoon ci ñaari charte yoo xam ne seede laa ilaaha illallah du wéer du dul ne dafa ñëw fekk si yeneen charte yi nga xam ne jot naa weesu ak ñaar yi war a ñëwaat insha Allah, muy al ixlaasu, sellal. Sellal wax na la mooy lépp looy def, lépp looy wax, lépp looy yéene, nga jublu ci kenn rek muy Yàlla subhanahu wa taala, nga xam ne jubluwoo si leneen lul Yàlla, kenn du ci am cër. Indi nañ tegtal ci Alxuraan ak ci sunna. As-sidq ñu wax la ne mooy nga dëggu ci li ngay def ak li ngay wax, li feeñ na dëppoo ak li ci biir xol bi, li ci biir xol bi. Nga xam ni lu mën di def ci lu baax wala ci lu fees, bu fekkee ne dëppoo wut ak la ca biir xol ba, kon boobaa dëggu amu ca, dëggu amu ca. Indi nañ dalil ci Alxuraan sunna mi wane ne moom charte la ci laa ilaaha illallah wér. Kon seen différence wax nañ la li wutalee al ixlaas ak sidq mooy sidq day jublu jëf ja, jëf ja sell, sell ga mooy li feeñ dëppoog li nëbb. Bu dee al ixlaas nag mooy moom day jublu kan ko defal, muy nga jublu ci Yàlla rek, keneen ku dul Yàlla amu ci cër.
Kon faaw lii dëppoo ci laa ilaaha illallah, bu ko defee laa ilaaha illallah gi mën a wér. Lii mooy sunu leçon tey, ba incha allahu alxamis ñu ñëw dugg ci ñaari charte yi nga xam ne moom la borom téere bi mujjee ci charte yi, muy almahabbatu ak almuwalaat lillahi wal muadaatu li ajli. Yal na Yàlla sàmm sàmm leen, jéggal ñu jéggal leen, aar ñu aar leen. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Wallahu taala a'lam.
أرباب الغرور، بل يا مفرقة الجميع ويا منغصة السرور، أين الذين تبدلوا حفرا بأفنية ودور؟